Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu jàpp ni dafa am benn rapport bu tendu bu am seen diggante ñoom ñaar, ndax gis nañ premier ministre mu ne alerté na le président depuis 6 mois que ñi nga xam ne ñoo nekkoon say adversaire u démb, tey bu ñu la dee xalamal jëmuñu ci lu jub. Fadilou Keita aussi ci gàtta gàtta boobu nga doon wax, ñu ne l'État a failli à sa mission, comme ni ko premier ministre waxee tey ci rapport boobu nga xam ne am na ci ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi. Beneen question bi mooy.
Sa question bu njëkk du ma ci tontu.
Lu tax?
Parce que xaw ma ci dara. Man lu ma xamul du ma ci wax.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, ñoom nee nañu kii mooy kii, keneen kay kee. Man loolu wax dëgg Yàlla, comme aw ma ci information. Dëgg dëgg du ma ci wax.
Ak déclaration yi di attaquer des ministres, ba le premier ministre moo ni l'État a failli à sa mission.
Moom moo wane ne moom cuune la, moom nangu na ne cuune la. Te ko man la nit kuy fenal boppam, man maa ngi ko doo gis. Dama ko dégg ci benn vidéo mu ne dafa am waaye su toog ci télé di wax la muy wax, sénégalais yi xam na ne waxul dëgg, day fen. Pour reprendre ay kàddoom, nee na waa ji toog ci télé bi di def émission, la muy wax sénégalais yëpp xam na ne day fen. Ma ne ndekete nit dana fenal boppam, parce que moom boppam lay waxal. Man musuma gëm ne nit dina fenal boppam. Barki Dembo Ndiaye du nee na man sama arrestation, man Bougane, nee na moom yëgu ko, président yëgu ko. Président génn ci boppam ne moom moo njëkk a yëg arrestation wu Bougane. Moo ko wax, président moo ko wax, man waxuma ko.
Alors tey
Léegi may ko mu dem ci deuxième question bi.
Deuxième question bi mooy yéen a ngi xalaat ab majorité à l'Assemblée nationale. Ñu gis ni aussi boo xoolee ñaari coalition yi, bu Pastef ak bu Sàmm Sa Kàddu, yéen a gën a nekk en vue. Mais bu ñu xoolee lii Pastef di drainer ci foule ci ay cortège am, yéen aussi seen cortège yéen a ngi drainer ay foule, mais boo xoolee am na benn différence bu ci am.
Ñun fu ñu dem, ñun fu ñu dem, ña fa dëkk ñooy génn. Ñun fu ñu dem, ña fa dëkk ñooy génn. Moom fu muy dem, xoolal bus 60 places yi topp ci ginnaaw. Démb moo ci mujj fii.
Baobab.
Déedéet, ba ñëwuñu Baobab.
École normale.
École normale.
Oui.
École normale sori na Baobab. École normale la.
Oui.
École normale. Waa région de Dakar ñëpp mobilisé ñëw.
D'accord.
Les affiches sont là. Affiches yi mu ngi ci réseaux sociaux yi. Dañuy wax waa Pikine Nord, Pikine Est, Pikine nangam nangam, ay bus a ngi taxaw, ñëw leen ñu dem. Bu fekkoon ne loolu la kay, kenn ku nekk mën na ko, waaye nag ñoom ñoo yor dinheiro bi. Ñoom ñoo yor alal ji, ñoo yor xaalis bi di.
Ah ben ñoom nee na seen fond bopp la ñu kii de, gars yi ñëw côté jox leen président, gis nañ fi giga meeting bi ñu woote woon.
Xam nag yéen da ngeen di bëgg ñu leen di nax rek.
Ah non.
Xam nga yéen da ngeen di bëgg ñu leen di nax rek. Yow sénégalais bu amul 1000 francs bu mu jëndee connexion internet, dana dem di cotiser ji 1000 francs pour Ablaye Ndiaye buy campagne. Yéen tam soyez sérieux. Bàyyi leen ñu leen di nax.
Bu fekkee ni ñu ngi jëm ci ay élections législatives, ngeen espérer am une majorité à l'Assemblée nationale, l'opposition. Alors tey jii, une fois ngeen am majorité à l'Assemblée nationale, yan réforme ak yan loi ngeen war a mën a teg mu nekk seen ay premiers actes yoo xamante ni di ngeen ko posé, juste comme vous dites da ngeen bëgg.
Surtout ci loi de la criminalisation de l'homosexualité.
Bon, balaa may wax sax ci programme de législature. Yéen ci programme de législature ngeen toll. Ñun ci programme de gouvernance lañ nekk. C'est-à-dire ñun ñu ngi un pas en avant. Ñun nekkuñu ci programme de législature, donc ñun programme de gouvernance la ñuy wax. Parce que bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, ñun ñooy taxawal gouvernement fii ci Sénégal. Donc yoon bi réew mi jël, yoon bu dëng bi réew mi jël, yoon boobu la nar a jubbanti. Mais naka nga koy jubbantee? Kenn ku nekk ci ñun am na ay xalaat ci lu joyanti réew mi. Li joyanti réew mi, nee naa la bi ci njëkk mooy fexe ba nit ñi am lu ñu dugal seen poche, na nit ñi mënal seen bopp. Et loolu ci biir ñun Sàmm Sa Kàddu bari na ci ñoo xam ne li ñu def à un niveau micro mën nañ ko yóbbu à un niveau macro. Parce que ki nga xam ne góorgóorlu na ba liggéeyloo 100 nit, waaw, kooku di nga ko tëkkale ak koo xam ne mbindaanam ak chauffeur am la rek rek la mos a liggéeyloo, doo leen tëkkale. Kon ñun am nañu ay nit ñoo xam ne am nañu xam-xam joyanti réew mi. Waaw, ñooñu bëgg joyanti réew mi taxaw nañu, am nañu parcours bi, te Yàlla may na leen discours bi.
Waaye yemuñu rek ci am discours dong. Waaye léegi balaa ngay joyanti loolu, dafa am ay jikko yu ñu war a soppar ñi. Moo tax ñu lay wax toujours sàmm sa kàddu. Moom premier ministre nee na nguur kenn du ko jox réew mi jox ko assemblée. Da ngay jël doole ji jox ko opposition bi, assemblée, ngir ñuy saytu li nguur gi def. Moom premier ministre moo ko wax. Te yokk ci teg ne ñoom ca jamono jooju ñoom ay responsable lañu, duñu bloqué réew mi. Waaw, ñun ñi am suñu teraanga ci réew mi, ñun danañ bloqué réew mi? Duñu mus a bloqué réew mi, parce que ñun askan wi moo ñu yitteel, te ci askan wi lañ nekk. Waaw, léegi jikko yi dañu ciy tàmbali. Waxoon naa ko temps yële, ma ne leen am na ñu fi nekkoon di woote sàmm jikko yi, sàmm seen poche lañ nekke woon. Ousmane Sonko moo fi dalal Mélenchon, Mélenchon yóbbu ko université bu Ndakaaru, le temple du savoir. Mélenchon fëgg dënnam ne moom ci tubaab ya mu nekk moo fexe góor ak góor di sëy, moom moo kaas ba jigéen ak jigéen di sëy. Ousmane Sonko feelu ko ci lang gi ne ndey dikkeem ne ko ñun fii sax dañuy toléré góor jigéen. Moo ko wax. Bu fekkee ne li ma wax amul, ngeen wax ma. Biram Khoudia Lo bokk ci Pastef, gisu leen vidéo mu ne nañ bàyyi di stigmatiser góor jigéen ñi? Waxu ko. Bàyyi leen di stigmatiser góor jigéen ñi, dañu am ay droit, dañ leen war a warmaal. Biram Khoudia Lo moo ko wax, Pastef la bokk. Da nga mus a dégg kenn ku bokk Pastef ku génn ne Biram Khoudia Lo li mu wax du dëgg? Waaw, léegi bu njiitu Pastef ne toléré nañu góor jigéen yi, ka topp ci njiit yi ne dañu war a wormaal góor jigéen yi, man mii ak ñi ma àndal ne dañu war a xeex góor jigéen yi ci Sénégal, parce que man jàpp naa ne Pastef bu ñu demee Assemblée nationale kenn du criminaliser góor jigéen. Léegi ñun dañu taxaw pour criminaliser góor jigéen. Maanaam moom la mu waxoon te jëfewu ko ba ñu koy wax ne ko sàmmal sa kàddu vaar. Léegi ñun loolu la ñu bëgg a delloosi, te nag fexe aussi ba suñu kilifa diine yi, fexe aussi ba suñu kilifa diine yi ñu wekk leen. Parce que Cheikh Oumar Diagne, en fait soxlawul Cheikh sax, Oumar Diagne rek wala Boy Diagne. Boy Diagne moo taxaw ne mbindum Cheikhul Khadim dafa am ndëngte, dañ ko war a jubbanti. Asbunallah ci wax ji ma ko dégg, ji ma ko reprendre. Nga déggaat moom Boy Diagne mu ne mbindum Seydi Hadj Malick bari na njuumte, dañ ko war a corriger. Ne suñu tarixa yi ni ñu ko tëggee ay conglomérat d'intérêt la, yegg ba ci ne ñun addiye yi ñuy joxe blanchiment d'argent la. Moo tax bërki démb ma dégg benn suwaay, parce que dama doon wax benn Mbàkke Mbàkke, sama benn sëriñ xarit Mbàkke Mbàkke woo ne ma waay waay wax ji nga tontu, ji nga tontu waa ji xoromu na de, waaye nag Mbàkke Mbàkke bi nga ciy tudd daal moo ma metti. Kon nag Mbàkke maa ngi jégglu, dindi naa Mbàkke Mbàkke bi. Asuwaay su sant Mbàkke nee na moom jeeg la, day sëy, te Ousmane Sonko lay sëyal te dootul tas. Jéeg bu ne kilifa gu ne léng am jabar am ay doom taxaw naan man jeeg laa. Yéen ñu leen di wax waxu góor jigéen, nangu leen wax ci góor jigéen, punk lu magum jëmm taxaw naan man jeeg laa damay sëy. Moo tax bi ma demee Louga ma ne leen wutal leen ko sëru nalli ak i fer ak ñoomin seen ngir mu neexal sëyam. Donc dama bëgg rek nga comprendre ne képp ku votel Pastef yaa ngi dooleel Cheikh Oumar Diagne. Képp ku ànd ak Cheikh Oumar Diagne li muy def, kaddu yi mu yëkkati, ñàkk war ma suñuy tariixa, képp ku woteel Cheikh Oumar Diagne, ça veut dire que ànd nga ak Pastef ci kaddu yi nga xam ne ñoom la ñu yëkkati. Voilà.
Président, xam naa juste dama may. J'ai deux questions.
Vas-y, vas-y.
Bëgg naa ko poser. La première moom mooy actuellement bëgg nañu xam exactement position PUR ci coalition Sàmm Sa Kàddu, parce que gisuñu ko visiblement comme ni ngeen di gisee yéen ñëpp ci caravane yi.
Ils sont avec nous.
Cheikh Tidiane.
Mais daal na gën a fës en réalité.
Ah mais non, mais xanaa yow gisoo kon suñu mobilisation, suñu mobilisation Louga bi gisoo ko, suñu mobilisation Thiès gisuloo ko, suñu mobilisation au niveau de Tivaouane gisuloo ko, suñu mobilisation au niveau de Bayax gisuloo ko, suñu mobilisation au niveau de Notto Gouye Diama gisuloo ko, suñu mobilisation au niveau de Tamba Mais je peux en citer mais énormément. Démb Cheikh Youm mi ngi woon ak ñun et fépp, même Saint-Louis, il était avec nous. Fépp fu ñu dem, il est dans le groupe, mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Maintenant nag, c'est vrai que bu fekkee ne Barth ngay gën a gis, c'est parce que moom mooy tête de liste bi. Voilà, moo tax Barth bu jiitoo, ñun ñëpp dañuy nekk ci ginnaaw rek, parce que ñun ñoo ko jiital.
Laay tëjee, Abdourahmane, gis nañu bi nga génnee keroog prison bu Tambacounda, bi nga ñëwee sa conférence de presse bi, man mi ñëwoon.